Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba nu santee sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci sayduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te nuyoo bi ak ziyaar bi ñu di ko tàmbalee ci saaxibul fadila a Seex Muhammadul Muntaxa, xafisahu llahu wa raahu. Yal na ko Yàlla doole sàmm, mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanelee mboolem kilifa diine yi. Ñu ngi nuyu ñu ñu fekk ci jotaay bi yëpp ak képp kuy déglu rajo bi. Comme ni ko Serigne Khadim waxee, ñu ngi koy nuyu, di nuyu itam imam yi fi nekk, sëñ Modou Ndiaye, sëñ Mouhamadou Amar ak sëñ Aydara moom mu wax. Ñu ngi leen di nuyu mboolem ñu nekk ci jotaay bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Mu mel ni li ñu fi dajale tey ci guddi gi mooy dundal laylatul xadr. Laylatul xadr nag di guddi gu dayoo, guddik dayoo, guddi gu rëy, guddi gu làmboo ay yiw, guddi gu diis lool, nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf ko nëbbu ci biir weeru koor wi. Loolu nit am na xikma bu ci nekk, comme ni ko al imaamu Razi waxe ne ni suñu boroom nëbbee saa'irul asiyaa yi, mboolem mbir yi nga xam ne xam li may ngërëmam ci biir topp Yàlla yi, gan topp Yàlla moo ci maye ngërëmal Yàlla. Suñu boroom da ko nëbb ngir bëgg nga fonk xeeti jaamu Yàlla yépp, ndax xamoo boo ci dajeek ngërëmal Yàlla. Waaye noonu la nëbbee ak sànjam ak meram ci biir mooy Yàlla yi, ndax xamuloo gan mooy ci mooy Yàlla yi moo ci jur merum Yàlla, ngir bëgg nga wattu mboolem xeeti mooy yi. Waaye nee na it noonu la jëlee ismullahi azam, nga xam ne tur la woo xam ne ci turam yi ku ko ci woo mu wuyu la, mu nëbbu ko ci biir turam yi ngir bëgg nga wormaal tur yépp. Loolu ila axiri, ila axiri, mbooleem yu suñu borom nëbbu. Noonu la jëlee nag guddik laylatul xadar nëbbu ko ci biir weeru koor ngir bëgg guddik weeru koor yépp nga dundal leen ngir mën a am tawfiix ak dajeeg laylatul xadar. Muy guddi goo xam ne ni ci la ñu wàcce alquranul karim, inna anzalnahu fi laylatil xadar. Nun Yàlla noo wàcce alquran ci guddik laylatul xadar. Wàcc googu it alquran ay étape la wàccee. Première étape mooy wàcc gi mu wàcc lahul mahfuz. Deuxième étape mooy jóge gi mu jóge lahul mahfuz ñëw ba ci asamaan si àddina gii, ci bërëb bu ñuy wax baytul izza. Loolu moo nekk laylatul xadar. Yàgg nañ ko di leeral. Baytul izza barab la bu dend ak baytul maamuur. Baytul maamuur mooy kaaba gi nekk ci kaw, ndax suñu borom am na ñaari kaaba, gi ci kaw ak gi ci suuf. Gi ci kaw malaayika yi ñoo koy wër, mooy baytul maamuur. Bi ci suuf moom la nit ñi di wër, mooy kaaba gee ca makkatal mukarram, makkatal mukarrama. Kaaba gee ca kaw nag di baytul maamuur, nga xam ne malaaka yi ñoo koy wër, moo ngi dend ak baytul izza bii nga xam ne bi ñu jëlee alquran ca xëy ca xëybu lawul mahfuz indi ko ci baytul izza, installé ko fa. Loolu guddi laylatul xadr la, moo ngi dend ak baytul mahmur boobu. Ginnaaw gi nag lañ koy wàccee ci yenent bi, dañ ko wàccee ci yenent bi par étape, par xew-xew, par xew-xew, diirub 23 at. Kon bu ñuy wax anniversaire wu wàccu alxuraan, guddi gi la tey. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Laylatul xadr nag Di guddi goo xam ne weeru koor moo ko jagoo, bokk ci xususiyaat yi. Weeru koor dafa am ay xususiyaat, ñu tuddee xususiyaat mooy yoo xam ne daf ko jagoo. Loolu bokk na ca mooy weeru koor dong moo am laylatul xadar. Alhamdulillahi mujibi zil xadar man xassana fadlan bi laylatul xadar. Waaw, suñu borom moo ñu ko jagleel, nga xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko moom. Dañu wax ne dafa am waa ji ñu wax Samxuun. Yonent bi dafa waxtaane ay mbiram ci saaba yi, mu doon ko jàmbaare koo xam ne dafa gàddu woon jaas yi di xeex di xare ba xare lu tolloog junniy weer, junniy weer. Sallallahu alayhi wa sallam di ko waxtaane, nga xam ne waa ju yéeme woon la, bëccëg mu ngi xare, guddi muy taxaw guddi bi di ko jaamu boroomam. Bi mu ko waxtaanee ci saaba yi, saaba yi ngéeju am la waajooju am. Ñoom daanañ def kuñ leen waxtaanal ci taarix, ku leen yonent bi tuddal ci nit ñu fi jaaroon, ci nit ñu njëkk ñi, dañ ku amoon lu baax dañuy ngéeju am la kooku am. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, xeetu yonent bi ñoo gën a gàtt fan, gën a néew dund, gën a néew kattan ci xeet yi. Loolu nag mooy jafe-jafe bi. Bi ko sallallahu alayhi wa sallam jàmbatee sunu borom, mu ne ko jox naa sa xeet bi laylatul xadar, genn guddi goo xam ne buñ ko dundalee danañ te mànge ay yiw yu féete kaw junniy weer yooyu wàññi xare. Junniy weer boo ko xoolee Malakul ma ko ci malakul. Waaw, nga xam ne buñ ko dundalee danañ ci mànge ay yiw yu féete kaw junni weer. Junni weer boo ko xaymaa moom la wax léegi ci at, daanaka 80 at yu tegal ñeenti at wala ñetti at yu tegal ñeenti weer, 83 ans ak yu teg. Waaw, bu fekkee juumuñu ci xayma bi, waaye daanaka toll na noonu. Nga xam ne kon genn guddi nga dundal ko mànge ca yiw yu ëpp loolu. Laylatul xadr xayrun min alfi sahrin, loolu la sunu borom tabaraka wa taala wax. Weer wi ñi nekk di weeru koor, nga xam ne ci la laylatul xadr nekk, moom it wax nañ ko léegi, bëri na ay xususiyaat yu mu jagoo. Bokk na ca weer la woo xam ne ci la ñu wàccee alquran, sahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Ci loolu ci yi mu jagoo la bokk, ci la ñu wàccee alquran. Nga xam ne bidaayatu nuzulil wahyi, wax yi bu njëkk a jóge ci suñu borom Jibril, mu jox ko Jibril mu wàcce ko ci yenente bi, weeru koor la. Mu fekk ko ci xuntuma di ko njett ñaan ko iqra. Moo tax foofu ñu war a bàyyi xel importance su xam-xam, danañ ci ñëw. Ndax li njëkk a wàcc ci alxuraan mooy jàngal. Looy jàng, li jiitu ci li war a jullit bi war a xam ñu tawxiid, nu muy wéetale yàlla, xamit nu muy jaamoo yàlla, mooy ay faratay jëmmam, ila axiri ila axiri. Xam-xam yaatu lool, ba ci xam-xam boo mën a jagalee sa àddina ci xam-xam yi la bokk. Daa am yu juutu rek, waaye xam-xam bépp xam-xam bu am njëriñ day tàbbi ci biir iqra, jàngal looy jàng, bépp xam-xam bu am njëriñ. Kon weeru koor moo jagoo loolu, waaye weeru koor it moo jagoo xaswatu badrin. Ci la ñu amee loon xare Badar ci fukki fan ya ak juróom-ñaar, 17e jour, muy xare bu metti woon lool woo xam ne jullit ña néewoon nañ lool ba matoon tolloon ci 313, 313. Yéefar yi bëri woon lool, ëpp leen lool sax ba àggoon ci 1000 wala lu ko ëpp.
Waaye terewul suñu borom kàttanal jullit ñi, def ci ñoom fit ak jàmbaar ba ñu mujjee duma yéefar yi gañe leen. Wala xad nasarukumullahu bi badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Loolu kéemtaanu suñu borom la ne man maa leen dimbali ci Badar ba ngeen nekk lim bu tuuti gañe lim bu bari. Loolu sama mbir la, man Yàlla maa leen dimbali. Na ngeen ragal Yàlla kon ndax la ngeen mën ko sant ci xéwal googu mu leen def ci duma seeni noon. Waaye weeru koor it mooy weer boo xam ne moo jagoo bu ñëwee rek ñu éliminer seytaane, tënku ko. Waaw, loolu xadis wax na ko: iza jaa ramadaanu futtihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabin naar wa sufidati shayatin, muttafaqun alayhi. Bu weeru koor ñëwee dañuy ibbi buntu àjjana yi, tëj buntu safara yi, waaye jëng saytaane yi. Waaw, moom Seexul Xadiim wax: wa saafidan kulla seytaanin bi ma maahu wa mutxifan li zawil ihsaani bis safari. Ne suñ tuwaa ne weeru koor mooy weer wu ñuy jënge seytaane ak ñamu àndal, waaye mooy weer woo xam ne ci la ñuy may ñi nga xam ne ñoo ko doon rafetal di jaamu Yàlla, ci lañ leen di may ak sellal, suñu borom dollu ci seen sellal, dollu ci seen sellal. Waaye weer la woo xam ne ci la Sëriñ Tuubaa njëkk gis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ca jàkkay Daaru Xuddoos. Waaw, awalu ma aayana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci atum ay sasin 1311 ci Daaru Xuddoos, jàkko jee nekk ci Daaru Xuddoos. Waaye nag min waraay xijaab, ci guddi 27 fan muy guddi Laylatul Xadar, waaye ci ginnaaw ay baaraas. Gis gi daal nekkul gis goo xam ne jëmm ak jëmm la. Ginnaaw gi la fi sëñ bi toggoog ay nattu ak i coona ba ni mu jógee ci géej gi dem ca gànnaar. Loolu tam bi muy njëkk jot al wirdul maaxuus min Allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tam ci weeru koor la, ci atum baksasin 1322 dëppoog 1904 ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkal Sëñ Tuubaa ci weeru koor jox ko wirdul maaxuus. Boo demee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin, sëñ bi ma koy wax ne wax nañ ne bayit yooyu wirdu bii la ciy junj, mooy ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du lii fii ramadana najaza samadu qad awsalta lii fii ramadan maa rumtu minka qabluhu bi faydaan. Loolu bayit yi nee nañ wirdul maaxuus bi la ciy junj bi nga xam ne suñu borom jox na ko ko muy rendez-vous la ko borom digoon, muy pay gu rëy. Pay googu mooy wirdul maaxuus bi. Sëñ Tuubaa nag ci dundalam ci gàttal weeru koor yi mu jagoo bari na, dañuy njëkkanteeg temps bi rek pour mën a dugg ci thème beneen, deuxième thème bi ñu war a waxtaanee. Mooy sëñ bi ku fonkoon weeru koor la, waaye ku ci daa wax lu bari la. Gis nga wax na ne ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama li anna fi ljannati baaban laa yaxiibu fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Si ñu ne koor moo gën ci li ñuy jëf di ko sàkku ngërëmal Yàlla. Lépp lu ñuy jëf di ko wute ngërëmal Yàlla, koor a ci gën, moo ci gën a gaaw de. Ne ngir am àjjana am na ci bunt boo xam ne kenn du ca duggee lu dul ña daa woor rek, ña daa woor rek ñuy dugg ca bunt boobu. Waaye gis nga su weeru koor daan ñëw daf ko daan gàttandoo, di ko gàttandoo ko ay xasida, muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taaati wassadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi laa zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxalali. Yow ngën gi gan, yow ngën gi gan, Sëñ Tuubaa moo jàkkaarloo ko weeru koor di wax ak moom. Yow ngën gi gan, yow mi nga xam ne dikk nga, yow mi nga xam ne ñëw nga indi ay mbégte, indi ay xéewal, maa ngi lay tatagal di la wax nga dal ak jàmm, mooy bienvenue. Waaye ngay gan gu xam ne gan gu ñu yaatal nga, yaatal goo xam ne amut yemukaay, amut ak lemu fooy yem. Waaye mosoo deñ di gan gu tedd, nga ziyaare su ñëpp ñëw ziyaare ñu indi ginnaaw sa mbégte yooyu liñ la war a teralee ginnaaw bi ñu ziyaaree mooy liñ la war a berndelee mooy topp Yàlla. Weeru koor gan la Waaye gan la goo xam ne duñ ko berndelee lekk ak naan. Waaw, moom lañ koy berndelee mooy jaamu Yàlla, jëfi yiw ak njub. Waaw, mukarraman bi xira taati wassadadi. Ngay weer woo xam ne weer bu ñu màggal nga fa suñu borom, waaye weer wu rëy bu màgg lool ci xolub ñi ragal Yàlla ak borom xam-xam yeeg waaye jub ñi. Mosoo deñ di weer woo xam ne weer buy far bàkkaar nga, di faj ay aajo, waaye di dàq ak mbewte. Waaw, nga loolu nga dëkkook ñun, loolu nga saxook ñun. Saa boo ñëwee rek loo fi fekk ci mbew dàq ko. Àgg na ba ci naan ko yaa sahra rabbil karimi fii ka jaadalana bi laylatil xadri zaatil fadli wa raxami. Yow weer nga, weer nga boo xam ne yaay weeru worom bi, di weer wu tedd boo xam ne yaa ngi indil guddi goo xam ne moo gën ci guddi yi, mooy guddi gu fees dell ak yiw ak ngëneel, muy guddi gu laylatul xadri. Dem na ba naan ko wasxat bi xubbika xubbu zaati yaa amali wa kun xabibi yowmal hawli wa kamali wal kamali. Maa ngi lay seedeloo ne ku la sopp la yow weeru koor, waaye sopp gi ma la sopp xubbu zaat la. Xubbu zaat nag mooy sopp gu amul intérêt. Waaw, sa jëmm laa sopp, ma sopp ma laa sopp ngir Yàlla, yow mi nga xam ne yaay sama mbébét. Waaw, maa ngi lay sàkku nag nga nekk sama xarit bésub yowmal xiyaam, bésub tiis ba ak bésub njàqare ka. Waaw, inni uhibbuka yaa sahra siyaami bila xissin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Bëgg naa la yow weeru koor, bëgg ko amul xis, mooy bëgg ko amul triche, amul ak wor, bëgg gu set wecc, àndul dara daray wor. Kon maa ngi lay tatagal di la wax nga dal ak jàmm ak ku yaatu ci lu amul yamukaay. Sëriñ bi nag weeru baraxlu buñ ci duggaan rek da daan dajale taalibe yi, daan leen ñaax, di leen jajji ngir ñu waajal weeru koor. Bokk na ca lam daan ñaaxee taalibe yi mooy daana wax ne duumu ala tafaqudi xulubukum, duumu ala tafaqudi xulubukum wa xabsi jawaarihakum fa inna al aduwa qad alima biqtiraabi xabsihi li annahu yuxbisu ida daxala saxara fa huwa yaxrisu kulla alxirsi ala an yaxsuda alaykum diinukum. Na ngeen sax ci di nemmeeku seeni xol ak tënk seeni cër, ndax noonu Yàlla ba kat xam na ne bés biñ koy tëjee, bés biñ koy njattee, maanaam weer biñ koy njattee, weer biñ koy takkee, biñ koy jéngee yegsi na. Xam gi mu xam loolu moo tax buñ jubee weeru koor dana xër xër, dana sawar lool pour def lépp lu mu mën rek pour yàq seen diine. Kon bàyyi leen ko xel. Lii bokk na ci discours yi sëñ bi daan dénk mag ñi ngir ñu ko waajalee weeru koor. Bu ñu demee ba weeru koor teru nag, mu daan dénk nit ñi ci rafetal ak farlu ci jëfi yiw yi. Salaatu tarawih bi nga xam ne mooy jullit naafila gi ci jumaay Njaaréem gi, am na imaam bu mu fa tegoon koo xam ne moo daan jiite. Sëñ bi ni boo dem ci mi noonu baax xedim, sëñ Bassirou ne sëñ bi daa fonkoon imaam boobu lool, comme lu jiite foofu ci julli tarawih gi, naafila weeru koor, daan ko teral, nga xam ne ndogom du manqué, xëndam du manqué, la muy dundee ci weeru koor dépense bi yëpp sëriñ bi ko yoroon. Waaw, ndax ne sëñ bi da naka jekk ku tabe woon la, waaye weeru koor daf caa rawati, bu ñëwee day yokk tabe gi. Loolu nag daf ko royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sayyidatuna Aysa wax Yonent bi ku amoon ku tabe woon lool, waaye daf caa rawati ci weeru koor, bu ñëwaan daf daan yokk ak tabe. Moom sëñ Tuubaa roy ko ci, daan teral nag bindkat yi, jàngkatu alxuraan yeeg bindkat yi. Am na naar bu wax ne man de du ma sonn di liggéey di goro yettak lu ne mu dugg ca, damay bàyyi ba weeru koor rek ma bind alxuraan yët ko sëñ Tuubaa, dana ma sa jox loo xam ne mën naa ko dundee at mi yëpp. Kon day tegtale na sëñ bi ku fonkoon alxuraan, rawatina ñu bind ko jox ko ko ci waxtu weeru koor. Moom naka jekk nag boo ko bindee kaamil jox ko ko daf lay teral, waaye day rawati ci boo ko defee ci weeru koor. Waaye nag bu ñu jullee geewe ba noppi day ñëw ci biir kër gi jiite soxna yi naafila. Sëñ Basiru ne lu gën a tuuti lam leen daan jiite 13 rakk la. Boo demee ci Minanul Baaxi fekk ko ci 13 rakk. Taalibe yi seeni soxna daa leen ñëw di barkeelu si julli googu, waaye wax nañ ne soxna yi daawuñu gis sëñ bi ndax daan doxalee seen diggante ab sàkket, kàddoom rek lañ daan dégg. Waaw, muy tari alxuraan. Bokk na ci yooyu moom weeru koor na mu ko daan dundee, daan ko dundalee, bokk xamu xàmmeewu caag mu nekk ci tartar ak mu nekk ci mbégte. Weeru koor gi ko mujjee fekk Tuubaa laata muy dem ci géej gi, taalibe yi doon njëkkante di ko lalal sajaada, mbooloo mi bari lool. Ca déwén sa mu fekk ko ci géej gi.
Sa déwén sa mu fekk ko ci géej ga. Loolu daana ko fàttali, daana ko fàttaliku. Ne mu woor ba weeru koor bi jeex, diggante fi ñuy tàmbalee koor gi mu taalif xasida yaa xayra defin. Bi ñu wooree ba noppi mu gunge ko, kon yaa xayra defin la ko gàtt la ko teeroo, gunge ko yaasal busaraati. Nee na diggante yaa xayra defin bi ma ko gàttandoo gunge ko yaasal busaraati, diggante boobu waat naa ne ñam duggul sama gémmiñ. Ñu ne ko loo doon dogee? Mu ne dex bi nekkoon foofu laa doon tànq, ndox moomu laa doon naan, witti ci xob yi yéey ko ba sama gémmiñ sax dara, ndax ndogu sunna la. Bu ndogu nekkul woon sunna rek mën naa fa jaare duma mos dara. Ay xob la daan yéey. Nee na dem nañ ba bisi kor yi mu xëy sangu comme niñ ko santaanee, loolu sunna la, soo xëyee bisu kori nga sangu. Bi mu xëyee mu sangu daldi dem ca fa muy jullee ca bayal ba, xool xool gisul kenn, mu xool ndeyjooram ne gisuma kenn, xool sama càmmiñ gisuma kenn. Nee na ma daal di def samay kàbbar takbiraat yi, julli sama ñaari rakk it. Bi ma noppee mu xutba, def xutbaam, daal ne sama borom woor naa koor gi comme ni nga ma ko santee, dog naa muy bés bi korite, koor gi jeex na. Bi ma xëyee sangu naa ni ñu ko sunna santaane, julli naa ñaari it yi comme ni ko sunna santaane, ñaari rakk yi it yi. Waaye nag aw ma muddum koor bu ma joxe, wala su ma ko amee it aw ma ku ma ko jox. Nee na xuróofu xat aflaha man tazakka la jël tëgg ci xasida muy muddum kooram. Xaafiya boobu mu taalif muy alaa inni nii arjo minal waasil xaq bi jaayil muqaffa naasiril xaq bil xaq. Nee na xasida googu la taalif ne mooy muddum kooram. Waaye nee na loolu yéem ko, mu ne xoolal at mi ma génn rek, mooy at mi mu mujjee def Tuubaa, na mbooloo mi bare lool bay njëkkante lal ma sijaada. At mi dellu si fekk ma fii gisuma kenn. Ne bi muy kàbbar ñaari xale yu jigéen laa gis, ne ñaari xale yu jigéen ñoo taxaw di ko reetaan, su kàbbaree ñi ree, su koy ñu ree, maanaam ngir saboté ko. Waaye nee na bàyyiwuma leen sax xel. Kon metti woon na lool moom nag. Loolu noonu la fa nekkee foofu ba koor yi jeex. Kon nag sëriñ bi ku am ku suñu borom defal la ci weeru koor loo xam ne lu bari la. Wax na sax ne moom suñu borom mbébétam yu li mu doon mbébét yépp suñu borom ci weeru koor la ko joxe. Wax na ne turu Yàlla bii nga xam ne mooy ismul azam ak secret kun fa yàkkoon ci weeru koor la ko suñu borom joxe. Loolu mel na ni wax nañ ko ay jotaay yu bari, waxati ko. Kon su ko defee loolu moo nekkoon lu ñu doon ibbee ci jotaay bi. Ñu ñëw ci thème bi mooy waxtaan taxawaayu ndaw ci société bi, muy lu am solo, ak li ci lu ñu ci sëriñ bi dénk, lu sëriñ bi dénk ndaw ñi, muy message bu am solo nag. Ndaw dafay am lu am lu dafa nekk lu am important ci l'islam. Suñu borom tabaraka wa taala tagg na ay xale ñoo xam ne ay jeunes lañu, waaye pas-pas bu dëggu ak takku gi ñu takku, jom gi ñu am, ñi naroon leen wedduloo Yàlla, ñi daw dugg ci am xunt ngir ragale rawale seen ngëm, suñu borom nelawal leen ci xunt ma 300 at ak lu teg, mooy waa ashaabul kahfi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Suñu borom da leen taggee ci pas-pas. Ñooñu ñu amoon pas-pas lañ, ñu amoon dogu lañ. Bokk na ci li wane importance su ndaw mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëllëg yowmal xiyaam kenn du séq benn jéego lu dul laaj nañ la ñeent. Ñeent yooyu boole na ca wa an shababihi fii ma ablaahu, ci loo passé sa jeunesse dañ la koy laaj ëllëg. Loo rappelé sa ndaw, sa ndaw mooy sa jeunesse, ci loo ko jeexalee, ci loo ko passé, dañ koy laaj ëllëg. Kon war nañu góorgóorlu li ñuy wax dox sama ndaw, na fekk nga dox ko ci loo xam ne ak njub la, lu neex Yàlla. Ñu bàyyi ko xel, ndax soo ko passé ci loo xam ne du noonu rek, ëllëg mën na la indil jafe-jafe. Waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lim juróom-ñaar ñi nga xam ne ëllëg bu ñu wàccee jant bi ba mu tiim yuuru nit ñi, yuur yi di baax, tàngoor bi sonal nit ñi, ku nekk bëgg ker, mu ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne ëllëg suñu borom dana leen keral. Ñooñu bi muy lim boole na ca shaabun nasaa fi ibadatillahi taala, mooy ndaw lu sosu ci jaamu Yàlla, mooy ndaw loo xam ne dafa farlu ci jaamu Yàlla, boole na ko ca. Kon ndaw dafa war a jaamu Yàlla, Seexul Xadim mi nga xam ne moom la ñu topp di suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Tuubaa, ku jëloon ay responsabilité jox ko ndaw la, maanaam dafa responsabilisé woon ndaw ñi comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe woon ci Usaama. Ñun nii ñi ñu tuddee ay mag ci jamonoy sëriñ bi, bu ñuy wax lan lañuy wax? Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, maam Thierno Ibra Faati, sëriñ Mbàkke Bousso. Gis nga mag ñooñu fi nekkoon ci jamonoy sëriñ bi, ñun ay mag lañ leen di wax. Buñ ko waxee nag, boo xamul da ngay jàpp ne ca jamono yooyu, ñu baal ñu ci waxin ba, ay paa lañu. Déedéet. Maam Cheikh Anta bi ko Sëriñ Tuubaa di sancloo Daaru Salaam, 20 at ak lu teg rek la am. Borom Daaru Muxti bi ko Sëriñ Tuubaa di responsabiliser, mu dem bureau ba sa Ndar, jàkkaarloog gouverneur di wax ak moom, mi nga xam ne moo ëpp grade ci administration bi nekk ci àddina bi yëpp ca jamono yooyu. Maam Thierno 30 at la, ndax maam Thierno Sëriñ Tuubaa magee na ko 10 at. Sëriñ bi ba mu koy yónni Ndar, sëñ bi amoon na 40 at, borom Daaru am 30 at. Sëriñ Tuubaa ci boppam sax bi muy sos yoonu murit, daanaka 30 at yi ak lu teg tuuti rek la am, ndax sëriñ Mor Anta Sali, Sëriñ Tuubaa 30 at la dund ak moom. Bi sëriñ Mor Anta Sali di génn àddina, Sëriñ Tuubaa 30 at la am, te 2 at 3 at lañ ca teg mu woote yoonu murit ci 1883 ca Mbàkke Kajoor. Boo xoolee kon boobu sëriñ bi ab waxambaane la, day wane ne kon ndaw lu am solo la. Waaw. Loolu dafay wane importance su ndaw. Kon moom sëriñ bi dafa fonkoon lool ndaw, daan jël ay responsabilité daan ko teg ci seen loxo, comme noonu mu yónnee woon borom Daaru Muxti ca gouverneur, mu dem ca borom daaru. Bi mu demee gouverneur déglu ko mu wax, moom dafa jàppoon ne sax kii ñëw di wax ak moom, ndaw lii di wax ak moom mooy sëriñ bi ñu soxla, sëriñ bi ñuy woolu. Ginnaaw gi lañ ko ne kat kii du sëriñ bi ngay woolu, kii ab rakkam la. La ca borom daaru Sëriñ Tuubaa ko ca def. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Bokk na ci yi ñu war a xam mooy sëriñ bi fonk gi mu fonk ndaw am kilifa. Kilifa lu am solo la ci ndaw, mooy déggal say waajur. Loolu nag sëñ bi daf ko teg ci alquran, ndax waajur position bi mu am. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu waaye wa bil walidayni ihsaana. Suñu borom ne bi mu sante ñi jaamu Yàlla kese képp, bañ ko bañ ci bokkaale ak dara. Deuxième position mooy mu ne na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari waajur. Moo tax Sëriñ Tuubaa mësul nangu kuy jébbalu ci moom te amoo seen ndigalu waajur. Sëñ Modou Lamine ne boo ñëwee jébbalu, li bokk na ci yim lay njëkk a laaj: ana say waajur? Boo nee ñi nga fa, mu ne ndax tàggu nga leen, maanaam am nga seen ndigal? Boo nee waaw, fa lillaahi alhamdu. Boo nee yëguñu ma, mu ne demal tàggu leen, nga liggéey leen ba am seen ngërëm. Cheikh Mahamadul Basir wax na ci Minanul Baaxi Xadim ne am na ku mës a ñëw ci kër gi jébbalu, farlu lool di liggéey. Sëriñ bi xam mbiram, woo jëwriñu kër gi, woo ko ne ko jëmm jii de am na pastéef lool, waaye ab jaam bu ñëw jébbalu te amul ndigalu sangam la. Delloo ko mu dellu, nga delloo ko ca sangam, waaye seetal ni mu fi nekkee ba tey di liggéey, bés yi mu fi def nga xayma ko ci xaalis, nga jox ko ab sangam, ndax bëgguma lekk àq yi daray nit. Sëñ bi ku sàmmoon la, maanaam daawul nangu jël benn dërëm bu ko lewut. Xam nga xam ne ni kii comme jaam la boo xam ne daa am ku ko moom, ñëw na di ko liggéeyal, lim fi jotoon, lim diir ba mu def kër Sëñ Tuubaa di liggéey, diir boobu sëriñ bi bu ko remboursé wul, comme moom téye na nit jariñoo ko ci lu dul dëgg, te moom bëggul loolu. Kon war na ko delloo sangam, waaye diir bi mu ko téyee mu di ko liggéeyal war na ko xayma ci xaalis jox ko sangam. Cheikh Ahmadou Basir ne sëriñ bi fasam laal na toolu jàmbur, mu ngi ci àll bi, mu wàcc fas wi toog, jël temps am toog lool ba borom tool bi ñëw, mu ne ko jéggal ma. Borom tool bi ne ko lu xew? Mu ne ko sama fas bi daa am lu mu laal ci sa tool. Kooku ne ko jéggal naa la, nga xam ne moom ku ragaloon àq la. Kon santaane ne nañu ne Ñu fonk waajur. Nga xam ne kon gis nga moom léppam daf ko dëppale ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Nii sëriñ bi daan yare, nii la yenent bi daan yare saaba yi. Moo tax naar bi bi mu koy tagg wax ko ne, wax na ko ne antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fi jiiri sarwaaka. Waaw, yow yaa aji yar ji nga xam ne nii yenent bi doon yaree xarfan bi xarfin, noonu nga yaree. Loolu feeñ na ci doxalinu Sëriñ Tuubaa ci yu bari. Bokk na ci taxawaayu ndaw mooy fonk xam-xam. Loolu ñu roy ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ku itte woon ndaw jàng, nga xam ne sooy tabax ndaw ngir bëgg mu am taxawaay bu dëgër ci société bi, da ngay fexe ba xam-xam jiitu ci moom. Ndaw lu ñu jàngalul musiba la ci am pénc, mën naa tukkal àddina. Mooy sëñ bi ku ittewoo woon xam-xam la. Moom nag liggéey na ci xam-xam, wax ci it lu bari, waaye it xam-xam jaral ko. Ku jàng histoire sëriñ bi ci waxtu ndawam xam nga ku itte woon xam-xam la, rawatina téere yi. Wax nañ ne téere bi nga xam ne moom la njëkk a jënd mooy Bidaayatul Hidaaya bi Imaamul Xasaali. Sëriñ bi moom la njëkk a jënd ci dërëm, dërëm, dërëm ca jamono yooyu nag xaalis la. Wax nañ na mbir ma demee, xam nga Bidaayatul Hidaaya bi moom la sëriñ bi bind, bindaat, Xasaali moo ko taalif. Sëriñ bi way ko, tuddee ko Mulayyinu Sudur. Ginnaaw gi sottiwaat gi taalibe di ko sottiwaat mu bëri ay yàq, ci la ko tënkaat tuddee ko Munawwirus Sudur ci xaama Sardalin, mooy 1292, 1876. Fokk ci dunduk sëñ Mor Anta Sali, ndax at bi moom jamono ji sëñ Mor Anta Sali mu ngi dund. Ni mbir mi demee mooy sëriñ bi dafa dem ci ab naar boobu ñu ngi woon Saalum, mu waxaale ak moom téere bi ci dërëm. Naar bi ne ko mën naa la jaay téere bi kat ci dërëm, maanaam ñu waxaale bu juboo daal. Sëriñ bi ne ko kat dërëm bi amuma ko, waaye saa yu ma ko amee laa lay fay. Naar bi ne ko waaw. Ñi ànd dem, mu ne ko nañu ànd dem, ñi ànd dem, ñi jaar ci benn commerçant, commerçant boo xam ne taalibi sëriñ Mor Anta Sali la woon. Waaye bi commerçant bi gisee sëriñ bi mu sol yére yu tilim te mu rànke lool, mu mel ni ku ca mer, woo sëriñ bi ne ko lu tax ngay sol yére yi, ñëwal. Daal di ñëw, daal di jël yére yu foor, jàllaa bi bu rafet, daal di ko koy jox ne ko summil yére yi, mu summi yére bi, mu jox ko mbuus mu dugal ci yére yi màgget yi, sol yére yu bees yi. Mu ne ko demal. Sëriñ bi dem ba àgg ci benn barab mu làqatu fa, summi yére yu wees yi, solaat yére yu màgget yi, dugal ko ci mbuus, ut fu mu ko teg. Dem jëli naar ba mu àndaloon, mu ñëw ba ci toll foofu mu denc mbuus bi, mu jël ko, daal di jël yére yu bees yi mu dugal ci mbuus bi, ne ko dërëm laa la yoreloon ci téere bi, xanaa su ma la joxee jàllaa bi bu rafet bii, xanaa moo la gënal dërëm bi. Naar bi ne ko daal jàllaa bi bii de moo gën a foor dërëm bi, ndax moo ko gën a seer. Mu jox ko jàllaa bi. Kon sëriñ bi tayle na ab jàllaa bi ndax ab téere, benn téere. Téere boobu ginnaaw bi mu ko jàngee ba mokkal ko, ci la ko nga xam ne wattu na ko, ci la ko wayaat, tudde ko Mulayyinu Sudur, tëggaat ko, tuddewaat ko Munawwirus Sudur, comme noonu ma la ko waxee. Ñaareelu téere bi mu am ca waxtu ndawam mooy téere bi ñuy wax Fathul Aqfal, sarxu Laamiyatul Af'al. Laamiyatul Af'al sarxu lay jàngale. Téere bi nga xam ne moo ko sarxu mooy bokk ci téere yi ko sarxu mooy yi ko sarax bokk mooy Fathul Aqfal bii. Moom it ni mu demee mooy sëriñ bi dafa ñëw ci ab naar waxaale ak moom bañ juboo ci mu jaay ko téere bi ci 3 dërëm. Sëriñ bi ne ko aw ma ko, dañuy dem dox wëri 3 dërëm yi saa yu ma ko amee. Naar bi ne ko ñu dem. Sëriñ bi ànd ak sëriñ Masamba Diop Sam ak maam Thierno borom Daaru Muxti, ñu ànd di wër 3 dërëm. Dëkk koo dëkk ñu wër ko, mënuñu am ko leen jox 3 dërëm. 3 dërëm, Sëriñ Tuubaa wër na 3 dërëm, dëkk ak dëkk mënta am 3 dërëm. Ba ñu wàññeeku ci tukki bi, amuñu lu dul as mbaam suñu leen fa jox. As mbaam. Ah, mbaam mi nag taxu koo am solo lool ci buñ ko jaayee nit mën na am, taxu koo am solo. Naar bi it xam naa ne dox gi mu dox ànd ak sëriñ bi dëkkoo dëkk ñu wër ko, dox gi xaw na metti ci moom. Mu mujj commencé énervé, di léebu sëñ bi ci ab bayit, di ko gaaral daal, naan ko: iza xaddasatka nafsu annaka qadirun ala ma xawat aydi rijali fa kazzib. Saa bu la sa bakkan gëm loo ni mën ngaa am li ci loxol nit ñi, waxal bakkan bi ne ko da ngay fen. Sëñ bi nee na ma dégg ko, xam ne kii man lay gaaruwaale.
Ma noppi rek. Ne bi ñu jógee ci tukki bi, suñu borom dogal ñetti dërëm ya jàppandi, mu jël ñetti dërëm yi jox naar bi, jël ne ko ah xanaa léegi jeex na, li ma la ameloon jeex na. Nee na mu ne ko waaw, nee na man tam ma fayu, jox ko ab beneen bayit moom it, jox ko ko ne ko ida xadasatka kanzu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa saddiq. Bu la koomum àddina mi waxee ne loo bëgg ci loxol nit ñi mën nga ko am, na nga ko dëggal, ndax boo yoree xaalis loo bëgg am ko. Loolu nee na loolu laa ko léeboo. Ginnaaw gi dem nañ, dox nañu ay at ba mbir yi changé, ba sëñ bi jóge ci géej gi ba ñëw ba nekk njaareem, mu toog ak sëñ Massamba Diop Sam moom mu àndaloon ak borom Daaru Muxti, ñoom it ku ci nekk toog ak sa taaw. Borom Daaru Muxti toog ak taawam muy sëñ Modou Awa Balla, sëñ Massamba Diop Sam toog ak taawam, sëñ Touba it toog taawam mu nga fa muy Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ bi ne leen waaw, ndax yéen a ngi fàttali ko ñetti dërëm yi ma soxla woon, ñu di ko wër dëkk ak dëkk pour wut ko, mënuñu ko am. Nee ñu ne ko loolu kay doy na waar. Nee na mu ne leen xanaa boobu wute na ak tey jii de, ndax boobu lépp neex na, boobu soxla woon ay milliards sax am ko. Nee na ñu ne ko waaw de yéeme na de, boobu moom koy wuute na. Mu ne leen inna Allaha ala kulli shay'in qadir, suñ borom lu ko soob lay def. Loolu kon nga mën caa jàng ne Sëriñ Tuubaa ku bëggoon xam-xam la, waaye ku yéem woon ci fonk téere yi mag ñi la. Mu jaral ko moom muy tayle ay mbubam di wër dëkk ak dëkk pour am benn téere. Moo tax mu dénkaane ci fànnu xam-xam ne xam-xam na doon bunt bu ndaw war a ittewoo. Yaa ayyuha sibyaanu, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Ne yéen ndaw ñi, bu dara doon seen itte lu dul xam-xam ak njub, ñaari képp la ndaw war a ittewoo. Nee na xam-xam ak njub, bu leneen nekk itte yi ndaw lu dul loolu. Loolu ci tasawudu sixaar la ko wax, ndax dafa bind téere tuddee ko tasawudu sixaar, mooy yóbbulu ndaw ñi. Kon moom waxoon naa la importance bi mu jox ndaw, mu taalifal leen téere, jàngale ci lu yaatu ci fànnu tawhid ak fiqh ak tasawuf. Taalifal leen beneen téere muy tasawudu subbaan, muy yóbbulu jeunesse bi. Foofu it gis nga mu ngi fay wax ne yaa mahsara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen mboolem jeunesse bi, su ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci seeni jëf. Kon jamono jon doon waxee ne murit du jàng, jamono jooju du jamono ji. Gis nañ changement mu ngi am, te gis nañ kii ko fi toogal nii buntam doon xalifaam, toog ci buntu këram, li mu liggéey ci fànnu xam-xam. Gis ngeen université bee muy tabax lañ ca dem ci ay milliards, te lépp xam-xam la. Léegi murit gi xam-xam mu ngi ci dund bu baax. Ku doon woyofal xam-xam boo xoolee ci sëñ Muntaxa mi war ngaa rus. Te gis ngeen discours am yëpp daf ciy soññee nañu jàngi, yàqu dara ci taalibe gi. Waaw, nañu jàngi. Waaw, ñu doon joxe xaal ak xëfër xëfër yëpp yooyu xam nañ ne mbir mi du xaal, du doxe xel, du doxe ay tolluwaay. Mbir mi xam-xam la, xam-xam la. Kon sëriñ bi xam-xam lu ko itteel la. Moom sax dafa wax ne lettre bi mu bind, am na lettre bu sëriñ bi bind di ci dénkaane xam-xam. Ba mu ci dénkaane nañu farlu ci xam-xam, mooy sant ñu xam-xam yi ñu war a jiital sax, muy xam nu ñuy wéetale Yàlla, muy xam-xamu tawhid. Ginnaaw bi ñu xam nu ñuy jaamoo Yàlla ci wàllu sharia, muy attee laaba, xam nu ñuy jullee, woor ya ca aju ci ponk lislaam yi. Da caa teg ne warlul naa leen, taalifal leen ay téere, ay téere yu ngeen mën a jàngee fànn yooyu. Te loolu def na ko, taalifal nañu téere yu ñu mën a jàngee naka la ñuy wéetale Yàlla, taalifal nañu téere yu ñuy jàngee naka la ñuy xamee nu ñuy jaamoo Yàlla, tàmbale ko ci wàllu laab, jàpp, sangu yëpp aju ci, nu ñuy jullee ya ca aju ci wàllu julli, koor ñëw, asaka ñëw, aj Màkka ñëw, loolu lépp taalifal ñu naka la ñu koy xamee. Kon kuy yaafus ba jàngoo ci yow la. Te sëriñ bi daa wax ne képp kuy dox seen diggante sàkku xam-xam, ci wax ju njëkk ja, ci feneen fenn fu mu ko waxee, benn la ca mooy nee na xam leen ne kooku ci réer la leen jëmee. Wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Ku leen tere xam-xam ci réer la leen jëmee. Waaye am na fu mu wax ne ku leen tere xam-xam, ku leen tere sàkku xam-xam, mooy kuutaayal seytaane ci kaw suuf, ci lépp lu seytaane di yàq. Kon nag taalibe bu ne war naa góorgóorlu ba bul nangu kenn kuy dox sa diggante ak sàkku xam-xam. Waaye Junj naa ko léegi, kuy sàkku xam-xam nga xool xam-xam li njëkk war jullit bi, wax naa la ko léegi, mooy fexe xam nu muy wéetale Yàlla, mooy xam-xamu tawhid. Loolu moom la ñu sëriñ bi digal. Waaw, moom la sëriñ bi digal ñu fexe xam naka ngay wéetale Yàlla. Ginnaaw gi fexe xam ni nga koy jaamoo, loolu junj naa ko léegi. Moytu xam-xam yu amul njariñ. Loolu wax na ci Masaalik ne seytaane moom fexe na ba wor nit ñi. Ni mu leen waree mooy fexe na ba nit ñi soxlawoo lu leen di jural musiba rek, di soxlawoo xam-xam yu leen dul jariñ ci seen bàmmeel, du leen jariñ ëllëg yawmal xiyaam. Xulta laqad garra lainu naasa wastaxalu bi ma yajurul baasa wastaxalu bi ilmi ma la yanfau fi lxabri wal xasri wa ma la yanfau anhu azaba rabbihim yawmal jawa wa nahakamu fi lxaflaati wal hawa. Fexe ne ba nit ñi di buuxante ci sàggante. Loolu boo demee ci Masaalik fekk ko fa. Moom nag gis nga ci teel gi mu teel a ittewoo boroomam, riir jëm ci Yàlla. Sëñ bi moom li ñu tuddee ndaw lu ne war na cee bàyyi xel. Ne ma ne wax naa la ko léegi, nañu jàng jaar-jaaru sëñ bi, rawatina ci jamonoy ndawam ci zaahir, nañ ko jàng. Sëñ bi mësul jaar ci yëfi ndaw. Loolu daf ko roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom dafa ñëw rek baax, dafa ñëw rek miin jaamu Yàlla, daawul xaarul ba nekk mag di ko def. Loolu Sëñ Tuubaa da ko ci roy. Moo tax loolu la ko boroom Hamziya wax: alifa nuska wal ibadata wal xalwa tiflan xakasa nu jabaaw. Loolu sëñ bi roy na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi dafa wax ne: walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadiya umri ataaba li xusni zannin qaada al ixtisaaba. Ne mësuma deñ diir ba ma ànd ak sama xel, mësuma deñ di sàkku xam Yàlla. Fu ne wër naa fa xam di seet nu ma xamee Yàlla. Wërndeelu naa, dart dart naa fu ne ci diggante borom xam-xam yi ak wàlliyu Yàlla yi, ànd ak sama yéene ak sama jëf yu sell. Ne ñu ne ko lu tax? Mu ne bëgguma sama dund sànku ci ay coono. Nii la saxoo rek, xatan saraftu aama ay sasin ila xidmati xayril alamin sin ila. Lii la sax ba keroog ni ko tubaab yi jëlee di ko yóbbu ci géej gi. Kon moom ku teel a ittewoo xam-xam la, waaye gis nga noonu la jàjjee, la soññee ay ñoñom ci ñi ittewoo xam-xam. Daan moytuloo it ndaw ci lu ñu tuddee bataala. Bataala mooy yàccaaral. Sëñ Tuubaa dafa bëgg ku sawar. Ndaw dafa war a sawar, dafa war a actif. Bul nekk ku yàccaaral, ko xam ne da ngay def yàcc rek ak di sànq sa dund ci amul benn njariñ, mooy comme lii xew. Boo demee ci Masaalik mu ngi fay wax ne: amma al batalatu wa tatyi'il umur bi gayri ma yaani fadaahuha yadur waalam bi anna waxta saxsin min aaf ashyaihi fasqilanhu bil aaf. Ne yàccaaral ak sànq sa dund ci lu amul njariñ, Sëñ Tuubaa nee na loolu jàngoro juy lor la. Ne maa ngi lay xamal ne waxtu temps, Sëñ Tuubaa ne li gën a fort ci dundu nit ki mooy ay waxtu. Li gën a fort ci dundu nit, li gën a gànjaru ci moom mooy ay waxtu. Kon na nga fexe ba sa waxtu nga soxlaal ci Yàlla, mooy nga def ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Kon mësul bëgg yaakaaral. Boo demee ci kër gi sax fi Sëñ Tuubaa mës a nekk, doo fa fekk ku toog noonu def yàcc, déedéet. Moo tax daf daan tere no bëgg nooflaay ak loxoy neen, dafa daan dindi loolu, baaxul ci ndaw. Bokk na ci yàq ndaw yi léegi mooy feñaak gi ndaw yi feñaak léegi, feñaak ak tayel, bëgg lu yomb. Loolu Sëñ Tuubaa da ko daan dindi ci taalibe yi. Te ne bëgg nooflaay mooy bëgg noppalu bu ëpp sax gàcce lay jural nit ki. Fa talabu raxati fi daaril xuruur fadixatan yowmal xiyaamati yasir. Boo demee ci nëx ji mu ngi wax: fa daatan wa raxatan lan yuusira saxsun araada an yakunu musira is minhuma laysa yajibu xayru bal minhuma yaati muridu dayru waxlam bi anna al majda la yunaalu illa bi xadril kaddi fii ma qaalu. Nee na loxoy neen ak nooflaay baaxul ci ku bëgg am dara, ndax Ne loxoy neen ak noflaay sax yiw mënu caa juddoo, te li am sax mooy loxoy neen ak noflaay bokk na ci lor murit. Doo ñëw mukk kër Sëñ Tuubaa fekk fa dongo bu toog ak loxoy neen. Koo gis ñii ngay liggéey, même ñu toog ko, koo gis mu toog dana yor kurusam wala mu yor jukki alxuraan wala jukki xasida, waaye doo fekk ku toog ak loxoy neen. Kon bokk na ci li ndaw war a moytu mooy tàmm jot gu bari. Moo tax damay wax jamono ji bokk na ci muccal nit mooy wàññi ay fréquentation. Loolu lu am importance ci ndaw la. Te nag jamono sax mës naka jekk jamono laaj na ko, waaye jamono jii ñu ne dafa koo gën a laaj. Yooyu dafa bokk ci liy sànq dund, mooy bëri ay barabu waxtaanikaay. Yooyu li muy indi mooy jëw, iñaan. Ndax boo tàmmee toogaay mbedd rek di nga kiñaan, di nga nit dana romb am loo amul nga ñeetaange, fu ñeetaange duggee kiñaan dugg. Boo gisee mag ñi daan bañ loolu mooy toogaay mbedd, mooy dafay dugal ci ndaw kiñaan ak ñeetaange, mooy di ñee sa morom ci loo xam ne daf ko am te amul, mu dugal buntu ibbi, yooyu bokk na ci ibbi buntu kañaan. Moo tax ndaw lu bëgg a dox soobu jaar ci yoon sa mbir jag, na nga moytu toogaayu mbedd, na nga moytu ay fréquentation yu bari, nga fexe am say occupation lu mu gën a bari gën a baax, lu mu gën a bari gën a baax. Waaw, ne tedd nga moom nit mënu ko am ci lu dul coono, keem ni nga sonnee rek ci la say tedd nga nekk. Kon ku bëgg a tedd da ngay sonn. Bokk na ci nga xam ne lu ñu jomb la mooy bëgg a tedd te nangu woo sonn. Waaw, naka noonu bokk na ci yi muy digal ndaw mooy liggéey. Liggéey, ndax gis nga loolu moom lu ñu miin la ci yoon bi, mooy sëñ bi dafa fonde yoon bi ci jaamu yàlla ak liggéey. Naka jekk dañuy wax murit, yoonu murit jaamu yàlla la ak liggéey. Sëñ bi it ku fonkoon liggéey la, ndax fu mës ne tool yi ñii ñu ngi ci tool yi, ñii ñu ngi ci daara ji, waaye kenn daawul nekk rek doo yëngu ci dara. Kon liggéey lu am solo la. Waaye sëñ bi, Sëñ Tuubaa woote wut nit koo xam ne da ngay xëy rek gàddu ay dol, sol xaftaan wala nga sol sa baylaat, takk sa maxtu mi, keppaaroo keppaar nga toog fa di diiwaan naan sëñ bi nee na doo xëy doo liggéey. Loolu sëñ bi woote wut loolu. Nañuy fexe am ci luñ jàpp. Waaw, boo liggéeyul rek da ngay neexal tuumaal. Kon nañu góorgóorlu fonk liggéey. Loo wakkirlu wakkirlu ci yàlla te liggéeyloo, yaa ngi tiim tuumaal yàlla. Ndax wakkirlu, Sëñ Tuubaa ne dàkkante wuteeg liggéey. Waalam bi anna al kasba la yunaafi tawakkulan la takku za itlaafi, xasbuka min tawakkuli an la tara mujri risqika siwa rabbil wara. Ne doy na rek ci wakkirlu nga xam ne kenn du la wërsëgal ku dul yàlla, doy na. La ca des nag da ngay fàggu ji, mooy li waykat yi di wax sabab lu leen. Yaakaar naa suñu mbokk tijaan yi dañ koy jàng, sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya, mooy yëngu yi ngeen di yëngu di sabab lu di ut wërsëg, bu leen ci sukkandiku mu ne moo leen di may. Liy wërsëgal jaam ci loxol yàlla la ne, waaye lii suñ borom sant jaam mooy mu sabablu. Kon ku xëy sabablu ji, xëy gi jaam bi di xëy di wuti wërsëg jihaat la, jihaat la, bokk na ci jihaat xëy ut dépense. Seydina Omar daana wax ne xëy wut lu ma dundalee sama njaboot jaral na ma sol dalli wen di daw. Kon bu kenn jàpp ne liggéey bokkul ci jaamu yàlla. Durus li mu baax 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 nga xëy wuti dépense, durus gënu ko, ndax boo toogoon di durus rek amoo loo dundee, yaakaar naa durus googu du sotti. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ tukki, saaba yi bu ñu ñëwee ñu nettali waa joo xam ne moom bu ñu noppalu sax du noppalu, day jullee ka rek, day julli ak ñaan rek, ñu di ko ñee ndax nu mu sawaree ci jaamu yàlla. Mu ne leen ana kan moo koy dimbali ci ay soxlaam? Xanaa moom julli yeeg woor yeeg wérdu yi mënu ci dëkk, dina am soxla ku ko doon dimbali. Ñu ne ah, ñun ñëpp de daana am problème mu xaalis ñu koy dimbali. Mu ne yéen ñi di ko dimbali ci soxlaam yëpp yéen a ko gën. Kon mbir mu nekkul ci rakka yu bari, nekkul ci jàng alxuraan yu bari, nekkul ci yor kurus yu bari, waaye tibb jël gi ngay jël sa ñaq sax di ko jox jaamu yàlla, jàppal ne loolu yiw féetewu ko kaw. Kon nañu fonk liggéey. Waaye sëñ bi kat bu ñu soññee ci liggéey, ndaw fonk liggéey, waaye na fonk liggéey bu dagan. Waxuñu liggéey rek nga ne fu mu mbëkkee baax na, comme lii xew, foo amee xaalis kaañ rek baax na. Nee nañ kaañ nag gaañ moo ciy topp rek, kaañ boo gis gaañu ci topp. Nañuy fexe ba li ñuy wut lew. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami laa yanfalu ilma wala al ibada bil akli li xaraami inda saara. Sëñ Tuubaa nee na sàkku lu lew farata la ci bépp jullit.
Booy dundee lu xaram, lu sa xam-xam bari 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 mënulaa jariñ dara. Loo bari bari jaamu Yàlla, fekk yaa ngi dundee lu xaram, di lekk lu xaram, sa jaamu Yàlla bu bari boobu mënulaa jariñ dara. Kon nañuy fexe ba la ñuy dundee dagan, la ñuy dundee lew. Kon sëriñ bi daana soññe ci liggéey, ñu góorgóorlu liggéey, waaye ñu fexe bay liggéey liggéey bu dagan. Waaye it daana dénk ndaw mu moytu lu ñuy tuddee taasub. Taasub yoonu murit bokk na ci yi sëñ bi gën daan mottalikuloo taalibe yi mooy fanatisme. Fanatisme mooy parparloo, baaxul, day nërmeelal dëgg, rawatina parparloo ci tarixa. Yooyu moo xew léegi. Murit du nawloo tijaan, tijaan du nawloo murit, kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom. Loolu nekkutoon liggéeyu sëriñ si de, déedéet. Yooyu nañu ko moytu. Sëñ Tuubaa moom dafa libéré ay njabootam. Fu ngeen gisee waaju baax na ngeen ko ziyaare. Bañ na ko ba ñaan yi nit Yàlla di bind ak seeni xasida, Sëriñ Tuubaa nee na fu ngeen gis ñaan bu nitu Yàlla bind na ngeen ko jàng barkeeloo ko, jox naa leen ci ndigal. Wa amma ahzaabul aqtaabi wa daawaati saalihin fa azintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaysu wajadtumuhu. Fu ngeen fi gis ñaan bu waaju baax bind wala nituk Yàlla, sëñ bi neen na ngeen ko jëfandikoo barkeloo. Tënku kooku tënkul ay njabootam. Beneen bi mooy mësul nangu kuy wax ci benn turux tarixa ci turux yi di fa di jëmee lu ñaaw. Loolu kat Alaaji Maalik kat wax nañ ca nuñ koy waxatee fële ca Tiwaawan, waxoon na ko Cheikh Modou Ba Gueye ne ko képp koo xam ne sama diggante ak Sëñ Tuubaa, Cheikh Modou Ba moo ko wax de, ne Alaaji Maalik moo ma wax ne sama diggante ak Sëriñ Tuubaa képp ku ci dugal wax ju ñaaw wala nga ci dugal wax ju yàq, na nga xam ne yaa jàpp Maalik waaye Maalik dañ na ci yow. Te foofu kat fa la Sëñ Tuubaa nekkoon, ndax dañ daan bindante ay lettre, daan yóbbante ay at yi. Gis nga lettre bu siiw woowu sëñ bi bindoon ko boole ko hadiya ji ak bayt yu rafet yam ko joxoon, Sëñ Tuubaa tontu ko, waxtaane nañ ko ay yoon ay yu bari bari. Sëñ bi dafa wax ne bokk na ci li taalibe war a fas mooy yoon yi nit Yàlla yépp ci Yàlla ci suñu borom la jëm. Li ci am solo rek mooy yow mi sóobu ci yoon wi nga jaar ci yoon te tegginu. Ak turuxul moosilatu ilallahi tabaraka wa taala ala adadi anfasil xalaiq walakin aqraba ilallahi al adabul mardiyu. Li boo demee ci majmu bi mu nga ca ne yoon yi jëm ci Yàlla mu ngi toll ni nooy mbindeef yi, waaw. Waaye nee na la ca gën a jege suñu borom rek mooy am teggin yu ñu gërëm. Kon taalibe na fexe am teggin, loolu lu am solo la. Bu ko defee sëriñ bi it bokk na ci yi mu dénk ndaw mooy fexe ba tànn say àndandoo. Ñu bëri, xale yu bëri li leen yàq, daa gis sax koo xam ne doon na góorgóorlu ci di jéem a baax sax, waaye ay àndandoo ñoo ko soppi. Ndaw na moytu àndandoo, nga xool ñi ngay àndal. Xam nga wax naa la léegi fréquentation yi, waaye ñi ngay àndal nga xool ko bu baax. Wala tusaahib in aradta soxba sa safahin aw xasadin aw raqba wala tujalis gayra man bihi tuzaat diinan wa aqalan abad tanal muraad. Sëñ Tuubaa ne boo bëggee àndandoo bul ànd ak ku dese, maa ku añaan wala ku bëri bëgg-bëgg. Ku dese nag mooy bokk na ci ñi ngay xàmmee nit ku dese, jublu ci boroomi sagar. Nit mën na ne boroomi sagar mu dof ci nit ñi gën a wér nit ñi fa Yàlla. Loolu tekkiwul ak ndof. Dof dëgg mooy ki nga xam ne bànnee xam rek la gis, moom nu biiram di feesee, nu kollam di feesee, ni poosam di amee dara rek. Yoonam nekkul ci sàkku leer, yoonam nekkul ci xam-xam, yoonam nekkul ci ak njub. Kooku ak dof la. Ku mel noonu nag bu ko def ànd moom. Koo xam ne moom seetul lii baax na wala lii baaxul, moom nu mu def ba mbiram baax rek. Bul ànd ak it ku iñaan, koo xool nemmeeku ci moom ak kiñaan, bu ko def àndandoo. Bul ànd ne koo xam ne daa bëri bëgg-bëgg, lu mu gis xel mi ne ca, lu mu gis xemem ko. Waaye nee na booy toog bul toogaaleen ku dul ku lay dolli, koo xam ne boo toogee moom di nga dolliku ci moom xel ak ci sa wàllu diine. Mooy li ma doon wax junju léegi ci fréquentation yi. Moo tax mu ne la bu nit ñëwee rek li jiitu bala ngay ànd ak nit ki sonde ko, defal sondage, testé nit ki xam kii mooy kan bala ngay ànd ak moom. Waxtabiri rijaala xabla soxba wala tusaahib xumran aw za raqaba. Bala ngay ànd ak nit seetal nit ki mooy kan. Bul ànd ak dof maaku Bëri koo xam ne dafa bëri ay bëgg-bëgg. Kon gis nga taxawaayu sëriñ bi ci bëgg ndaw, ndax yii yëpp bokk na ci gàllankoor ndaw yu bari. Suñ jamono ji nag bokk na, am na yoo xam ne xëy na mag ñi xamuñ ko fi woon ndax bàyyiwuñ ko fi woon, jamono moo ko indi. Muy lan? Te ci yàq jeunesse bi la, mooy réseaux sociaux yi. Tey jumtuwaay la woo xam ne ku am sa portable, am sa connexion, bu la neexee nga def sa vidéo, def say publication, lu la neex wax. Te loolu bokk na ci li yàq jeunesse bi, réseau yi ci la bokk. Ak application yi bari, ay Facebook, WhatsApp, TikTok, yooyu nga xam ne mënoon na ñëw ñu def ko jumtuwaay yu ñuy yaatale lu baax. Donte am na ci nag ndaw yoo xam ne ñu ngi ci di tasaare xam-xam, nga xam ne lu baax leen cay ñor, waaye am na ci lu ëpp ci ñiy utiliser jumtuwaay yi mooy ay mbirum caaxaan ak lu ñaaw ak moo leen ci tax ak wax lu bon. Dem nañu ba ñu ngi ciy saaga suñu sëriñ si. Yéen yaakaar naa ëmbul fi kenn, ñëpp ko gis. Te loolu kenn ñemewu ko woon bu njëkk. Tudd borom xam-xam, nit ku toog filmer boppam saaga borom xam-xam, yem ñu daan ko dégg, ñu dem ba ñu di ko gis, yemuñ fa, xalif général dañ leen di saaga léegi. Te loolu ñëpp gis nañ ko. Toog tudd xalifa, ñëpp xam ne ki boot na ay junni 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 nit, nit tudd ko saaga ko, wax ko lu ñaaw. Te loolu réseau yi moo ko indi. Te mbir la moo xam ne du mbir mu woyof de, ndax mën naa jur merum Yàlla. Ñu tudd waaye Yàlla boo xam ne ku xejju ci Yàlla la, nit toog tudd ko wax ko lu ñaaw te kenn réagir, ñëpp ne cell, mu mel ne nit ñi dégguñ ko. Loolu mën naa indi musiba ci am réew, ndax suñu borom bëggul kuy ñàkk worma, ñàkk teggin jëmee ci ab waayam. Kon réseau yi na bokk ci yi ndaw war a moytu, xam naka la ciy toogee, naka la ci nekkee. Du ñu wax nag bul ko jëfandikoo, ndax jamono daa toll foo xam ne xëy na am na ñoo xam ne ci la ñuy yokk seen niveau ci wàllu gëstu, ndax wet gu baax nga fa am ni mu amee ay ijaabiyaat, ni la amee ay salbiyaat. Waaw, am na wet gu baax, am na wet goo xam ne safaan la. Kon bokk na ci yi ñu war a ñaaxee ndaw ñi mooy wet googu nga xam ne wet gu bon la, di lu bon rek ne fa. Ndaw lu bëgg a jub, ndaw lu bëgg a tege ci yoon, na moytu yooyu nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Bu njëkkoon nag rajo rek moo amoon, rajo moo fi nekkoon. Ginnaaw rajo, média yi ñëw, télé yi. Léegi nag ñu dem ba réseau yi ñëw, nga xam ne loo daawul dégg ci rajo yooyu ak média yi nii, loo fa daawul dégg, loo fa daawul gis, da nga koy gis léegi, nit ñi di ko wax ak di ko def, nit ñi àgg ci ak mbon ak wax yu ñaaw. Booy xool Sénégal, waxante yu ñaaw yi daanaka da ngay doo sax bëggati dëkk ci réew mi. Pourtant ñii créer réseau yi sax, ñii ko sénégalais di utiliser, ñoom utiliser wuñ ko noonu. Ñoom daanaka ñu ci bëri liggéey lañ ko def. Bu dee TikTok bi, chinois yi daanaka mel ci nii ci sénégalais yi mel ni. Ba ci xale yu jigéen ñi, mooy exposer sa corps ci réseaux sociaux. Maanaam loolu jigéen ju doye di bu gàtt xel moo koy def. Nga xam ne yow image yoo xam ne mën na fi nekk ay at ci kanam, mën nga dem ba uuf say njaboot, say sët, image yooyu des fi. Bàyyil xel lu fa dugg, même boo ko supprimer sax dafay des. Muy Facebook di TikTok, réseau yi yëpp loo fa dugal ci vidéo wala image fa lay nekk. Te bu fa xësee des mënoo ko dindi. Yow moom boo ko supprimer sax mën na fa nekk. Kon nag fexe leen di dugal ci barab yooyu lu rafet. Waaye nekk jigéen exposé sa jëmm, ñoo xamante ni bii léegi sax booy xool sax ay ree daf lay jàpp. Mooy li may wax ci bëri jot gi. Koo xam ne boo yeewoo final maa ngi nii doog a yeewu. Léegi boole nañ ci booy duggee toilette def nii rek dugg toilette, bu ñuy dem xew def nii rek dem xew, moo bu ñuy lekk ah maa ngi lekk. Yow booy yeewoo sinap, boo dugg toilette sinap, boo toogee di ndëkki sinap, sooy dem xew def nii rek dem xew. Ah gis nga de def nii rek. Ñu ci bëri damay wax sax ne léeg-léeg ma gis ci benn xale bu jigéen def vidéo, waaw jëkkër isbu nangam nangam, sol bàyyi laatam marakis double talon, sol maxtu mi. Ma ne da ngeen di caaxaan rek. Gis nga pour ñoom jëkkëru isbu xam nga lu ñu koy doyee, boo solee sa baylaat gome takk maxtu mi ngeen def benn sinap mu dugal daal ne waaw sama isbu bi. Lool ku yaakaar sëy sama isbu bi la, boo defee ñetti weeru sëy di nga xam ne sëy du sama isbu bi de. Waaw sëy du pour loolu. Bu yaakaar sëy ay photo wu kese la, photo wu rek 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 nga yaakaar muy sëy, sëy du loolu de. Boo fa defee ñetti weer waaye di nga xam ne sëy du ay photo wu de.
Yooyu nañu ko moytu te ñu am fulla ak fayda. Am na yoo xam ne nii boo ko xool daal ñàkk fulla dëgg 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 la. Topp yi xew yi, xew bu ne nga dem fa photo wu, saa boo xëyee kenn du am jàmm. Te naa la ci bàyyiloo xel benn mbir, mooy lan? Cat. Gis nga jamono yooyu ñu génn, dese yu bari tegloo. Waxuma looloo ko indi nag, ndax suñu borom moom moom bakkan, waaye loo gis day am sabab. Gis nga koo ci xam ne dangaa ñeme di def loolu lool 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 lool, cat da lay topp. Nit day moytu bët, mais xale yi jigéen yi léegi wax dëgg Yàlla dañu wow bët lool, wow bët lool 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 lool. Yow li mag ñi mësul ñeme, lu mag ñi mësul ñeme, tey ku yeewoon mag ñi démb, lii fii jamono toll ak ñii nit ñi di doxalee léegi, dañ naan la lii ñun même bu mag ñi ñëwaatoon sax gis nii ñu jox leen réseau yi, ñoom seen xel xalaatul di ko jëfandikoo ñii ko Sénégalais yi di jëfandikoo. Mooy xale yi niñ ci nekkee ne nga xam ne da ngay gis koo xam ne day jël vie yëpp yëpp exposé ko ci réseau, moom amatul vie privée, moom léppam dañ koy am en direct, buy tukki en direct, suy nelaw en direct dañ koy am, dañuy xam ne diw mu ngi nelaw, foo jëm nit ñi xam ko. Loolu baaxut, nañ ko moytu. Kon nañu góorgóorlu fexe jub tey jubal, nañu jaar yoon, nañu fexe moytu lépp lu ñuy faqastal. Kon gis nga ndaw lu itteeloon sëriñ bi la, fexe nag ba ni ma ko tàmbalee mooy ndaw tabax ndaw, ku bëgg a tax tabax ndaw da nga koy tabax ci xam-xam. Xam nga gis nga yi ma wax ci ay ñàll yépp ñàkk xam-xam ko indi. Doo gis mu ko borom xam-xam buy doxee nii. Am na jigéen ñu jàng am xam-xam, doo leen gis mu ko ci ñàkk fay dee. Mooy ay sinap yu dul jeexal, fu ñu jëm maa ngi dem fii, def nii rek, dem fii, def yooyu yëpp doo leen ko gis. Fulla ak fayda rek. Kon nañu góorgóorlu ci loolu. Bu loolu jàllee ñu gën a góorgóorlu jàpp sëriñ bi. Bu mu nee jàpp sëriñ bi nag mooy ñu fexe xam fi mu ñu jaarloo. Lii may waxtaanee ci la bokk. Ngëm-ngëm nag dafa foor, ndax sëriñ bi day koo xam ne xejju boromam la, te ay mayam foo ko takk wees na ko. Damay wax ne ñun ñi fi teew yëpp doon taalibe, koo fi fëgg xolam am na Sëñ Tuubaa boppam, am na Sëñ Tuubaa boppam. Xam nga lu mu ci jublu mooy ku ci nekk jàpp nga ne kenn gënu laa gëm Sëñ Tuubaa, te ku ci nekk it yaa ak sa ni ngay dundee sëriñ bi. Gis nga ñun ñi nga xam ne suñ borom daf ñu nattoo sax ñuy ay ustaas di jàngale lu aju ci wàllu diine, léeg-léeg sax soo gàttee xam-xam, gàtt gis-gis, da ngay jàpp ne yaa ñu ëpp pas-pas. Ñun dañuy wax li Yàlla wax rek, mais nag ku jox ñu jox Sëñ Tuubaa cër lañ, ñu jox Sëñ Tuubaa fañ ñu ko teg fañ ko war a teg lañ. Ndax ñi jàng sax, ku booy jàng ngay tiim mbindum Sëñ Tuubaa sax daf lay gën a permettre nga xam ne Sëñ Tuubaa yamut ak kenn. Waaw, kon nag ñu xam ne ñun ñu am pas-pas lañ ci sëriñ bi. Gis nga damay faral di xalaat mel ni mbir ci, te loolu maa ngi gënoon nekk xale, mais moo koy xalaat léeg-léeg mbir mu xoromu la, te xam naa ne pas rek ak ngëm-ngëm moom mu yóbbu ci loolu. Boobu maa ngi Hizbut Tarqiyyah muy 96, Laylatu Xadri 96. Comme jeudi la Laylatu Xadri, mercredi la ànd ak benn mbokku taalibe ñu dem Touba. Bi ñu demee naaj bi tàng lool, mu ngi tomboog mbooyo, naaj bi tàng lool, ñu àgg Touba, ñu ngi fa àgg ay 13 heures 14 heures. Waaye xam nga man 96 masoru guma, 96 boobu ay 15 at laa am daanaka, boobu masoru guma. Kon boobu koor sax waruma, damaa jële li ma koor ñàkk war sax, mais de tukki distance bi ma doon tukki sax waruma woon woor, mais teewul maa ki ma àndal yëpp woor nañ. Mais moom ki ma àndal bi mu demee ba gisul lu mu xam dafa dog, mu ne ma dogal, ma bañ, ma ne ko du ma dog, mais sama bët yi mu ngi sama ndongle ndax sonn, maa ngi wékkoo ab sac à dos nag, dox ba sama tànk yi pënd Touba, fu ne ñu dugg fa, fu ne mu dugal ma fa nag di ma nax pour ma dog, ma bañ, damaa yàgg dëgër bopp. Mu dugal ma ci benn bitig, mu ne borom bitig bi defaral ko foofu pain wala nga diwal ko ci chocolat mu lekk. Mu ne ko bu ko diwee yaa koy lekk, waaye ma doo ko lekk. Mu ne ma doo dog, mu ne ma xam nga boo gisee ma naan la dogal, bi muy ñëw sa papa, man sa papa daawul nangu ma tukki, ndax moom musul nangu ma jóge ci wetam. Mu ne ma sa papa yow nangu nga dem fenn, léegi Bi ma ko baabee ba mu ne Xaadim a ngi noonu, mën nga ànd ak moom, xam naa ne boo dee sama loxo, bu ma demee directement 100 mètres laa jëm, damay bañ nga dee, dogal. Mu ne ko dogul. Maag waaja, maag waaja, mu dem ba sonn, xam naa xalaat na xalaat, mu ne kii daal foog mu lalal ko pexe. Mu bàyyi ba ñu ziar ci jumaa ji, dugg ci almeer yi, ziar barabu Cheikh Ibrahima fu ne, mu ne ma nañ dem Aynu Raxmati. Aynu Raxmati ci ginnaaw kër Sëñ Saliou gi, maaw Aynu Raxmati. Ñu dem foofu. Bi ñu demee mu ne ma xaar ma ci bunt bi. Lu xoromu laa leen di nettali ni, xam nga leen wax rek ci wàllu ngëm-ngëm. Mu ne ma xaar ma ci bunt bi, ma taxaw ci bunt bi xaar ko. Mu dugg, ndeke bi mu duggee maa ngi ko gis muy wax ak paa bi ki yor aynu foofu, ki yor barab bi. Ndeke daa dem ne ko kee ngay séen ne ma àndal xale bee. Paa bi ne ko waaw. Mu ne ko xale bu dëgër bopp la, dañoo ñëw fii Dakar lañ jógee woor, mais depuis ñu ñëwee ba tey maa ngi koy dogloo, dafa lànk ne du dog, te buñ demee ba nga tiim ko nga gis bët yaa ngi ci ndogle, dafa sonn sonn, mais lànk ne du dog. Paa bi ne ko waaw, kii xanaa dafa dof. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko léegi, paa bi ne ko yéegi léegi loo bëgg? Mu ne damaa bëgg nga naxal ma ko. Paa bi ne ko ci lan? Mu ne ko wax ko ndoxu Aynu yàqul koor. Paa bi góor googu di ku bëri pexe lool lool. Bu mu ñëwee ñoom ñaar ñu jiitle, mu mel ni waxante wuñ dara, fekk maa ngi leen di gis, mais man xaw ma luñ doon waxante. Ñi ñëw ci man, góor gu nuyu ma, ma ne ko waaw, mu mel ni koo xam ne taxuma koo jóg daal, wax ay waxam, ah yéen de sonn ngeen, tukki bi de metti na, ana waa Ndakaaru? Ñu nga mu jékki-jékki wax wax, mu ne ah koor gi tàng na de. Mu ne ko waaw, koor gi de tàng na. Mu daal di indi ay bidon, xaar ma may leen ndoxum barke lu ngeen yóbbaale. Duyal ñu bidon, daal di tëj bidon bi, tànq ab pot, ne ma ah barkeelul ci ndox mi. Ma ne ko xanaa kii waxul damaa woor, damaa woor de. Mu jox, fekk njëkk na jox ki ma àndal, kooku naan, mu jox ma, ma ne ko damaa woor. Mu ne ma hee, yow de kon yëgoo li xew. Ma ne ko lu xew? Mu ne ndoxu Aynu am ku tedd ki daf cee def loo xam ne mën ngaa woor naan ba man di continuer sa koor. Ma ne ko ah loolu li ma lay wax ni 15 at la am. Ma ne ko loolu xanaa lu bees la, man de loolu mosuma ko yëg. Mu ne ma nag soo gisee yëgoo ko, am na ñu dëkk fii Touba sax yëgoo ko. Xam nga lu tax loolu? Dañuy bañ secret bi seet na, gaa yi yëg ko, ku woor ñëw naan demaat. Mu ne ma ñu tuuti mbàkke mbàkke yi rek, kilifa yi ñoo xam loolu, secret bi dañ koy denc. Mu ne yow mi dama la yërëm rek ma jox la ko, mais na nga ko garder, bu ko wax kenn de. Man daal ma xool, ma ne est-ce que kii wax na dëgg? Ma xalaat sama xel, ma ne tekk ab diir. Mu ne ma kon li ma la wax doy la. Ah di jafeel, di jafeel affaire, jafe di jafe-jafeelu pour ma gëm, xaaral ma dem bàyyi la foofu ko. Ma ne ko kaay kaay kaay, mu ñëw, ma ne ko tànqal ma, daf maa nax ci Sëñ Tuubaa. Mu tànqal ma kaas, man naana naana naan ba sama biir fees. Mu ne ma ma dolli, ma ne ko dolli waatal, mu dolli ma, man naan. Tombeeg nag ndox mi ma xellil, ndox mu sedd te neex. Bi ma naanee benn kaas, kaas yu ndaw yooyu, ma ne ko kaas bi doyul, wëggaat ma. Mu wëggaat ma, ma naan ba màndi. Bi ma naanee nag, ñoom ñu gis ma naan naa ba màndi, ñoom ñaar ñu xoolante reetaan. Ma ne leen lan moo xew? Ñu ne ñun dañ lay nax rek de. Paa bi ne ma Sëñ Tuubaa waxul lool de, yow dog nga. Ne ñun dañ lay xettali, yow léegi nga dee suñu loxo, yow sa bët yaa ngi sa ndong, bu ñu yéexoon léegi léegi nga faatu. Naan gii ñu la naan loo dañ laa dimbali képp, ndax boo dee woon fii da ngaa mel ni ku xaru. Mu ne sëñ bi nekkal nit, yow yaa ngi woor jóge Ndakaaru ñëw fii di bëgg a dee, ñu ne la dogal nga ne doo dog. Ma ne ko fay gi laa doon bañ. Mu ne ma ñaata at nga am? Mu ne ko 15 at. Mu jël kaala gi def ci gémmiñ ñëw, yow doy nga war de, 15 at nga dëgëree bopp nii. Nii lii ba tey damay toog di ko fàttaliku. Lii dal na ma ci année boobu ma la wax. Ma xam ne ndox mii ñi ma naan loo dañ maa gëmloo, dañ maa nax ci Sëñ Tuubaa. Ci wàllu ngëm-ngëm rek laay wax. Dañ maa nax ci Sëñ Tuubaa ne ma lii soo Sëñ Tuubaa wax ne ku ko naan sa koor dog, mooy la daloon Muntaxa Géey. Loolu nag mbir la boo xam ne xëy na mënee su ko leeral, ndax dañoo demoon ci Sëñ Saliou, wax nañ ci naaj bu tàng, jóge ci ay toolam, mu jox leen am soow te bëccëgu weeru koor la. Loolu doy na waar, loolu mënoo koo justifier fenn. Du tee nag Sëñ Saliou day borom cër boo xam ne xëy na la taxoon mu def loolu ne am na fu mu ko teg. Waaye nag góor yàlla daal góor yàlla rek la mën a doon. Loolu daal dal na ma ci at moomu. Damay wax ci wàllu pas-pas, kon ngëm-ngëm dafa am solo. Nañu bàyyi xel ni ñun dañuy jàllale message rek, waaye ñu gëm Sëñ Tuubaa lañ, ñu ko wóolu lañ, ñu ko kennal lañ. Waaye lii ñuy def nii day loo xam ne mënta ñàkk, mooy sàmmal soni sëñ bi ndonoom. Te bokk na ci ndonal sëñ bi mooy sharia bi. Sharia bi ñu sàmmal ko mooy di jàngal nit ñi ay teggin, jàngal nit ñi diine, ñu xam sharia, xam ni ñuy jaamoo yàlla, luñ ci mën suñu kéem kàttan ñu jaamu ko. La ca des nag di mbirum baatin ak mbirum yëg-yëg, Ci nekk ak na nga amee sa Sëñ Tuubaa, na nga koy dundee, na nga ko yëgee. Bu kenn xeeb pas-pasu moroomam. Loolu moo tax nga indi xisa bi. Kon yàlla nañu Yàlla defal dégg, defal ñu topp. Wala nga gis mbind moo xam ne dañ ko toxalee ci sama mbind mi, nga jëf leneen lu wuuteeg lii ma la wax, lii ma wax fii, nee na su boobaa ëllëg yowmal xiyaam bul yeewu, bul yedd ku dul sa bopp. Waaw, bu ëllëgee daal bul yedd ku dul sa bopp. Kon nañu xam ne, waaw, nañu xam ne kon sëñ bi ku bëggoon jàmm la, te jàmm rek la woote. Ñu bàyyi xel loolu. Waaw, sëñ Xaadim wax na léegi ci wàllu zakatul fitri bi, mooy azakay muddum koor. Loolu tam ñu bàyyi ko xel, ñu ngi bëgg jëm ci waxtoom. Muddu koor nag, li tax ñu yoonal ko mooy dañu wax ne dafay laabal aji woor. Dafay laabal aji woor, mooy dañuy wax ne sujjootu sahwi, boo defee luy waral xabla salaam ak baada salaam, ñu ne sujjootu sahwi ni mu mel ci julli, noonu la muddum koor mel ci koor. Nga xam ne day réparer ay erreurs yi la dal ci biir koor gi. Kon lu am solo la. Te bokk na ci liy tax sa koor manqué mooy ñàkk génne muddum koor. Muddum koor nag muy war jullit ci képp ku ko mën nga génne ko. Ku ko mën génne woo ko, mu ngi ñu gàll sa loos. Mooy bu ñu wooree ba koor gi jeex, liñ gën a taamu nag mooy génne ko fajaru kori, bisu korite gi ci fajar suba teel nga génne sa muddum koor. Bu dee yow dong la nga ko war a génneel sa bopp, dafa tàmbalee ci yow. Boo amul kenn ko ko génneel, yow dong la, 2 kiloy ceeb, 2 kiloy ceeb moom ci lañ koy génnee. Bu dee nga am ay waajur nga di leen dundal, say waajur xam ne woomaluñu, yaa leen yor, nga génnee leen ko. Sa soxna, say doom, ñëpp yaa leen war a génneel muddum koor. Su boobaa kenn ku ci nekk it 2 kilos ceeb nga koy génneel. Waaye ku ko mën a génne ci xaalis, doonte am na bu wuutee ñuy wax ne wérul, waaye génne ko ci xaalis moom amul sikk sàkk ci ne wér na. Daa mel ni def nañu ak takk sax ci ne gis nañ ñi ñuy sarax ceeb bi dañuy wëlbatiku di ko jaayaat, comme daa mel ni moom xaalis bi lañ gën a itteel. Te muddum koor moom, li tax ñu yoonal ko rek mooy ngir dañoo bëgg ñi seen loxo jotul seen ginnaaw bisu kori ñu am lu ñu feetoo. Ndax ñëpp woor ba koor gi jeex, ku nekk di togg di bernde, ñii seen loxo jotul seen ginnaaw ñu seetaan leen amuñu lu ñu bernde, loolu la ñuy bañ, moo tax ñuy yoonal muddum koor. Kon nag ginnaaw ñii lii nga leen di jox bëggatuñ ko, dañ koy jaayi, kon nañu leen jox ñoom lu ñu bëgg, mooy xaalis bi. Ñu natt bu ko dañ koy xayma ci xaalis 1000 francs. Kon nga génneel sa bopp 1000 francs, sa soxna, sa doom. Jigéen nit mën na koo génneel boppam bu ko mënee, mu génneel ko boppam. Kon bul ne aw ma borom kër rek waruma joxe muddum koor, déedéet. Boo ko mënee nga génneel ko sa bopp. Bu dee nag say waajur dañ laa yor, mën nga bàyyi say waajur ñu génneel la ko, ba tey baax na. Waaw, ku ko génnee it nga jox ko ñu ko yellool, mooy fuqaraa yi ak masakin yi. Faqir ak miskin la ñuy jox muddum koor, mooy daal ci tënk ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Kenn ku ne gox ba nga dëkk xam nga fa ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, nga jox leen mburum koor. Waaw, képp koo xam ne it nag yéex nga ko génnee te tey ko, ndax li ñu santaane mooy génne ko laata julli gi. Buñ jullee ba noppi ku ko génnee moom am nga sarax, waaye amoo muddum koor. Waaw, man addaaha xabla salaati fa hiya sadaqat mina sadaqaat, wa man addaaha ba'da salaati, yooyu, man addaaha xabla salaati fa hiya zakatun maqbulatun. Ñu jéggal ñu, wa man addaaha xabla salaati fa hiya zakatun maqbulatun, waaye wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatu mina sadaqaat. Loolu hadis la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku génne muddum koor laata ñu julli am nga muddum koor, waaye ku bàyyi ba ñu julli ba noppi nga tey ko doo ko génnee, sarax rek nga am, waaye amoo yoolu muddum koor. Ñu bàyyi xel lii ma waxee, ku ko am génne woo ko, mu ngi ñu gàll sa loos ba keroog yomal xiyaam nag da lay topp, mën nga ko génne. Waaw, kon muddum koor nañu koy génnee te ñu bañ di ko woyofal, loolu la dina santaane. Waaw, bu ko defee nag kon ñu tënk kàddu yi foofu rek, ñaan Yàlla képp ku fi ñëw indaale tawat, Yàlla saafara ko, ku fi indaale aajo, xam aajo bu mun a doon te muy loo xam ne lu baax la, yiw la, Yàlla na ko Yàlla fajal. Ku fi indaale njàqare, Yàlla na ko Yàlla wuññil. Di ñaanal ñi fi toog te amuñu soxna, di ay góor, Yàlla na Yàlla yombalal soxna ñu am soxna. Jigéen ñi fi nekk amuñ borom kër, bëgg borom kër, Yàlla na Yàlla yombalal sëy ñi am bu ay borom kër te mu nekk ñi gën ci ñoom, Yàlla jox leen ko. Ñi ut liggéey, Yàlla nañ ko Yàlla may. Ñi bëgg a tukki, Yàlla na leen ko Yàlla jàppandal. Képp kuy sàkku la ngay sàkku, yaa xam fu mu toll ci yow, ndéem yiw la rek, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.